Góor ñun ñi ñëpp ay góor la, bu dee jigéen ñi am nañ jëkkër ba noppi. Kon liñ bëgg ci moom du affaire ay taarak, affaire ay farak, affaire ay féete, ay affaire dara. Réew mi moo manqué ay waxkatu dëgg, Walf bari ay waxkatu dëgg. Looloo tax waa réew mi, ñi jiite réew mi, Walf du mën a jubóo. Wasalaam.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Kon moom itam ñu xaaral ko ak moom ci kanam
Kon ñu sant bu baax a baax président. Dañuy tëj rek sax. Say ngeen président. Kon ñu kàddu yi bari na, waaye benn mën nañ ko résumer ci benn kàddu, mooy ne ñëw nga foo xam ne sa kër la, fekk nga fi ñoo xam ne yaak ñoom yéen a bokk askan wi di leen servir. Kon ñu ngi bu ñu la dalalee, yow itam am nga droit pour dalal ñu ci fi nga xam ne tase nañu fi tey, ndax sa kóllëre kër gi démb la woon lu jiitu tey. Bu ko defee rek, comme bu fi Sidy Lamine Niass nekkoon, dinañ ko tëjee ak ñaan, ñu tëjee ko ak ñaan rek, Yàlla def tawfiq ak taysiir ci réew mi, def barke ak yokkute ak mébét yu faju, incha Allah. Kon ñu jàng Fatiha, julli ci yonante bi, Yàlla na Yàlla def loolu. Amiin. Continuer ak Cheikh Bara. Waaw, c'est bon.
Xaar ba ñu jukkoon, xaar ba après, waaw.
Moo gën a.
Donc chers internautes, xaar nañu déem a génn si biti xool li nga xam te ne moom moo xew.
Kenn fay ñu.
Dañoo mën a fay ñun ñoo suñ xol di joxe.
Ay waay sëñ bi ñëwal. Eh Bour, vous êtes les meilleurs.
Merci.
Ñëwal.
Buur Yàlla ñu lay ñaan Sonko jël ndam li. Ngeen chers internautes de Bour News, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw taxaw buntu Walfadjri di xaar ki nga xamante ne moom moo di le président Ousmane Sonko. Waaye tam nag gis ngeen, xool leen waajee moom ci oto bib bi la langaamu noonu. Gis ngeen moom oto bib bi la langaamu noonu. Xale yaa ngi langaamu ci oto bib bi. Le président Ousmane Sonko ñëw na Walfadjri ngir masawu leen ci seen signal bi nga xam te ne dañ ko daal di dagg diggi démb.